Jobaas FM, Jobaas TV fas yéene amal waxtaan gu yaatu, waxtaan gu yaatu goo xam ne day tënku ci ñàkkum ndox mi fii ci commune Notto Diobass. Waxtaan woowu Jobaas FM ak Jobaas TV dina ko amal samedi yemook 26 ci weeru mars bu 1 waxtu jotee ci diggu bëccëg jàpp 2 waxtu. Waxtaan woowu nag Jobaas FM, Jobaas TV dina ci dalal kii di Alioune Badara Faye. Alioune Badara Faye nekk porte-parole du maire dina indi ay leeral ci ñàkkum ndox mi ci yenn dëkk yi nekk fii ci commune Notto Diobass ak saafara gi nga xamante ne moom la mairie Notto Diobass fas yéene ci amal. Képp koo xam ne nag bëgg nga participer ci waxtaan woobu tënku ci wàllum jafe-jafe ndox mi fii ci tundu Diobass, man nga jaar ci 33 884 02 95, 33 884 02 95.